بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من.
Cey Sëriñ Tuuba.
Loolu moo tax safar mel nii mu mel, ndax bis bi nga xam ne moo ne ci safar moo amul benn bis bu mel ni moom, te Serigne Touba moo ko fi andi. Serigne Touba nag moomu dafa wax ne anna Allaha tabaraka wa taala wa sababu xaybatiya, maanaam tukki bi la Serigne Touba di annoncé ana lim nu jural ak dayo ji julli ji nga xam ne tukki bi am na ko. Mu ne tukki bii kat dama bëgg ngeen xam ne wa sababu xaybatil mubaarakati, li nga xam ne moo sabab tukki bii nga xam ne tukki bun barkeel la, anna Allaha taala araada fil azali inna ni akunu safihan li jamihi tilamisati. Li sabab sama tukki bii man Serigne Touba mooy Yàlla dafa namoon ci man Serigne Touba may rammu xeet wépp, rawatina xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nag fu mu waxee rek ñoo tax muy wax, moo tax mu ne li sabab sama tukki bi mooy Yàlla moo namoon ci man may rammu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax waa may rammu xarnu nu bi xani niiraani, noonu la ko waxee ca Jazaawu Sakuur. Kon loola nga dégg ca ne sunu borom dafa wax ne innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun, daal di tabbi. Loola waral sababu xaybati ya anna Allaha arada an anala min huja wa an akuna saafihan doog caa topp. Loolu kon mooy tax nga xam ne sunu borom li mu bëgg ci Serigne Touba mooy mu ramm xeet wi, te loolu mënul woon a am lu dul ne Serigne Touba daa dem ci géej gi ba ñëw, te dem ci géej googu moo waral màggal gi nga xam ne dëgmal nañ ko muy 18 ci weeru safar. Kon li war mooy ñu jàllale message bi, mooy information bi ñu war a jàllale, mooy xamal jullit ñi lan mooy 18 ci weeru safar, ba kenn ku nekk xam ne sa mbirum bopp la, ndax mbirum jullit ñi la, te mbirum jullit ñi kat yitteel na jullit bu nekk, ndax inna diina indallahi l islam, kon l'islam moom pour jullit ñi la, te diinun siwa islaamihi laa yuhmadu. Serigne Touba wax na ko ba tàyyi, moom Serigne Touba diine ya hubbullaahi ma hubbil lazi lay wax, hidaa xama liya wali munaajama bila azan aw kadari. Nga xam ne moom diine rek lu moom la bëgg, te ak bëggam akuk yëngoom lépp ci xeetu yonent bi salaay salaam la jëm. Moo tax nattu yi bari lool, metti lool te tiis, waaye nag lu muy tiis tiis ak lu muy metti metti rek, Serigne Touba moom lim ci jublu woon mooy rammu waa jamono ak rammu xeetu yonent bi salaay salaam, te suñu borom defal na ko ko. Nga xam ne lii tayabal xumura wa yahdi bi zumar xëynan fa xiinan la wax, xayru haadin xad xamut. Nga xamante ne moom Serigne Touba dafa wax ne man Serigne Touba kat maa xew ci jamono te duma xewi ba ilaa yawmi diini, xiinan fa xiinan xayru haadin xad xamut. Nga xam ne da ngay dégg muy wax naan habli zamani bisil baxaay, habli zamani bisil baxaay, man Serigne Touba maay koo xamante ne nii suñu borom xewal na ma ma xew te duma xewi ba ilaa yawmi diini. Li ko waral mooy daa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf, te ki doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën ci nit ñi, te kooku du xewi ba ilaa yawmi diini. Moo tax ca xaama jeesasin ca 1895 bi nga xamee ne Serigne Touba soobu na tukki bi, Baye Moussa Ka wax ne déglul ma wax la la waral màggal gi nga xam ne Seex Bamba rëyal demam gi. Dem googu nag rëy ga kawe gi mu kawe mooy bayt yi ma waxoon sànq, muy jaxalte sayr yi fawqa hajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa fi kulli rasaat. Serigne Touba dafa wax ne sama tukki bii ma tukki woon ci géej gi, bis bi ma leen ci woo muy 18 safar, nee na bis bi màggaayug bis bi ak teraanga ji ci suñu borom di teral jaam ñi, fay gi mu leen ciy fay, nee na kawe na jihaad ju ñu nangu, kawe na itam maanaam aj gu ñu nangu. Fawqa hajjin wa jihaad, xaj gu ñu nangu ak jihaad mooy ku xam ne dafa xeex ci yoonu Yàlla ba faatu. Te wax nañu ne ñi nga xam ne ñoo dee ci yoonu Yàlla kat, seen gémmiñu fas yanu waroon di xeex waa Badar, seen fuuritu gémmiñu fas ya ba fas ya sonnee moo ëpp doole wàlliyu ca sunu borom. Serigne Touba nee na ña dee ca jihaad joojee ak yamel ne moom, muy xonee ni ak yamaama ak xareb Uhud ya ca topp, jihaad jooje ñu doon def yool ba leen ci seen borom doon fay, nee na sunu borom dana ko fay ki nga xam ne sant le na ma Yàlla ci bis bii di 18 ci weeru safar. Jaxalta sayri fawqa hajjin wa jihaad fil ajri wal yumni Wa fii kulli rasaat nag la ca teg mooy ak jëpp jëf ju baax ju nuy fayee doomu aadama, boo jëfee màggal gi suñu borom dana la ci fay yool bu toll noonu. Loolu nag bu mu la jaaxal mukk, ndax suñu borom moo toll noonu. Li tax suñu borom moo toll noonu moo di suñu borom dafa wax ne lu ngeen gis ci àdduna rek, man seen borom lu yoruma ci benn, yoruma ci ñaar, waaye ay laa ci yor. Waaye yoruma ci ay magasin, ay njënd laa ci yor. Te njënd muñ ko doon misaal ci àdduna amu fi. Xam nga am nañ ay seko sax yoo xam ne da nga ko daan gis ñu ciy def ay junni junniy ton. Waaye bu ñu doon misaal njënd ci àdduna, njëndi suñu borom yooyu muy wax amul luñ ko mën a misaale ci àdduna. Te suñu borom dane lépp lu ngeen gis ay njënd laa ci yor, wa in min shay'in ila hindana hazainuhu. Sëriñ Tubaa feelu ko ne man Sëriñ Tubaa kat hazainu rabbi futixat lii wa zahzahat li xayril aza dunya wa uxra wa barzaxu. Waaye lu jiitu loolu dafa wax ne lakkal xazainu faftax lii, yow Yàlla mi yor njënd yi. Yàlla ne ko waaw, mu ne ko ubbil ma sa njënd yi. Suñu borom ubbi, mu ne fataxta, maanaam suñu borom ubbil na ma. Moo tax mu ne xazainu rabbi futtixat lii wa zaxzaxat li xayril aza dunya wa uxra wa barsaxu. Ndax boo demee am na fu muy wax ne fataxta lii kulla baabin, fataxta lii kulla baabin, ubbil na ma bépp bunt. Kunta fatihahu li awliyaika yaa fataahu yàllaahu. Nga xamante ne Sëriñ Tubaa nee na suñu borom ubbil na ma bépp bunt boo xamante ne lu baax a nga ca, ma dugg ca biir def ca la ma ca soob. Ba yàgg sax suñu borom jël bunt yooyu, jël caabi ya teg ci sama loxo. Moo tax mu ne dunya wa uxra wa barsaxu. Nee na bu ko yaakaar ci àdduna mbaa nga yaakaar ko àllaxira mbaa barsàq, ne di nga fa dem fenn ba fekk fa ñenni suñu borom ya benn caabi boo xam ne suñu borom dana ko joxe lu dul teg na ko ci sama loxo bi man Serigne Touba. Moo tax bu la Serigne Touba waxee ne fil ajri wal yumni wa fi kulli rasaat, mooy yoolub dem màkk aj ga ñu nangu ko ak yoolub jihaat yoonu Yàlla ñu fay la yool bu toll noonu. Képp ku màggal sama bis bii di 18 fan ci weeru safar, da nga am yool bu toll noonu. Da nga cay dégg ne Serigne Touba na mu toll noonu la ko Yàlla fayee. Te moom kat na mu toll moo wax ne ku dul Yàlla suñu borom xamoo ko. Te loolu dana feeñ léegi ci kanam. Moo tax day wax ne maddaliyal baaqi bi jaahi raaqi wa qaadalii maarumtu fi arwaaxi. Moo tax Serigne Touba ci boppam dayo gi mu toll rek ci la wootee cant gi. Moo tax dayo boobu la ko suñu borom faye, moo waral màggal gi am may yu rëy yi nga xamante ne nii am na ko te mënee su ko tudd. Bokk na ci li ma tudd léegi muy jaxal te seyri. Waaye Serigne Touba wax ne ci tukki bii nee na dama wax Yàlla suñu borom ne ko ana gan lan moo la gën a gënal yow Yàlla ñu di ko def ci kaw suuf sii? Nee na suñu borom xamal ne ma moo di ak cant. Ndax waxoon na ko ne ko damaa bëgg nga wax ma ana loo gën a bëgg ma di ko wax sama ñoñ ñu di la ko defal. Boroomam ne ko xanaa fu ñu toll ñu di la waxtaane, mooy wa amma bi nihmati rabbika fa hadis gi ma waxoon, mooy wa amma ma yanfahu naas fa yamkusu fil ardi. Léegi nag bii dafa wax suñu borom ne ko jan jëf la jaam bi mën a jëf ci kaw suuf muy li la gënal, muy cant. Suñu borom xamal ko ne ko loolu ak cant la. Te ak cant kat Serigne Saliou Mbacke nee na dafa rëy rëy goo xam ne suñu borom yonente Yàlla ko digaloon, ihmalu ala Daawuda shukran. Danaa ci ñëw léegi. Kon dayob cant gi boo ko bëggee tàmbalee xam, da ngay tàmbalee ci sunu borom mi nga xam ne moo digle cant gi. Moo tax Yàlla lu mu kawe kawe kawe, sunu borom xam na ne ci cant rek la jaam bi mën a jaar ba agsi ci moom. Loolu waral Serigne Touba bi nga xamee ne xam na loolu ba noppi nag mu woote cant. Waaye ci lan la woote cant gi? Woote wu ko ci ay julli, woote wu ko ci ay naafila, woote wu ko ci ay wirdu mbaa ay jàng xasida, waaye ci lan la woote cant gi? Mooy ci bernde. Te bernde, Serigne Saliou nee na mooy bég tey bégle, togg aw ñam di ko joxe te doo ci am xaj ak seen. Te loolu mooy màggal gi, mooy màgg. Moo tax màggal gi benn ponk la. Loolu digg cant gi ci ngay xamee ne màggal ndekete benn ponk rek la, mooy ak cant, ndekete bernde la. Boo ci jàngoon 100 kaamil te am genn ginaar goo ci mën a rey def ko ci te defoo ko ci, na la leer na màggaloo. Kon boo ci reyee genn ginaar nag, sant jublu ci sant la Yàlla Serigne Touba, na nga xam ne yow kenn gënu laa màggal. Moo tax Serigne Touba wax ne la dale ci ginaar ba ci giléem, lu ci waay mën na ma ko ci defal. Bi muy wax loolu de, pourtant jullee ngi fi woon, woor a ngi fi, lépp a ngi fi, waaye dafa jël bernde ndax xam na ne dëgg-dëgg cant ba, cant bu doon ak jëmm ruuga bernde la. Kon bernde ci la ñuy jaar ci bisu Serigne Touba bi nga xamante ne nii moom la woote, muy 18 fan ci weeru safar. Kon jullit bi moom, aj moom balaa koo kenn def moom dangaa doon ab jullit ba noppi. Damaa bëgg a xam le dayob aj ba noppi, ñu xam kon yool bi Serigne Touba digle ci màggal gi nan la war a toll.
Aj moom képp koo xam ne bëgg na koo def, na ko leer ne day doon ab jullit ba noppi, ndax boo doon ab jullit mënoo aj. Ndax zalika bi anna Allaha mawla lazina amanu wa anna al kafirina la mawla lahum la sunu borom wax. Kon Yàlla du digal kenn ku dul ab jullit. Yaa ayyuha lazina amanu rek lay wax, ndax yéefar yi moom séqut ak ñoom yaa ayyuha lazina kafaru wala lazina kafaru la leen di wax moom bu mënta wax lu jëm ci ñoom. Kon bala ngaa aj da ngay doon ab jullit. Léegi jullit moom boo ko doonee ba noppi nag doog a mën a aj. Ana lu ca topp mooy wa aqimu salaata wa atimul hajja. Kon bala ngaa mën a aj Màkka da ngay mën a joxe asaka, wala da ngay mën a julli boog, ndax julli moo jiitu. Kon bala ngaa mën a aj Màkka da ngay doon ab jullit ba noppi, ba noppi doon ab jullit di julli nag, mooy wa aqimu salaata wa atimul hajja doog a ñëw, nga doog a mën a aj. Boo xamee nag kon loolu ba noppi, kon ci ngay xam ne Sëriñ Tuubaa fonk gi mu fonk julli ak fonk gi mu fonk sunu borom, ba tax nga xam ne boo demee ci saxaar da ngay dégg muy wax ne fa in yatub yutrak wa in lam yatubi taqtuluhu bi sayfi sarixatu nabi. Ku wax loolu kon fonk na julli. Waaye ba tey am mu wax feneen ne fa in aba xataluhu zul amri bi sayfi xaddan duuna xatlil kufri. Ki nga xam daa yeex ak julli rek képp, Sëriñ Tuubaa dafa ànd ci ñi wax ne kooku dañ ko war a rey ci sarixa. Kon kooku xam na dayo bi julli am. Ki nga xamante ne nii dafa bëgg a natt xasaka itam, kooku xasaka itam bala ngaa mën a dem Màkka da ngay mën a joxe asaka ba pare nangoo joxe asaka, doog a mën a jublu ci nag xaj. Ndax man istataha ilayhi sabilan ak wa fi amwalihim xaqun li saaili wal mahrum xuz min amwalihim sadaqatun tutahiduhum wa tuzakkihim biha wa jihaad. Loolu mooy wane ne kon julli ak xaj Màkka ak natt asaka seen doole lépp boo ko boolee ba noppi nag ci ngay doog a mën a jublu ci aj Màkka. Kon yoolub aj Màkka kenn xamut nu mu toll, rawatina nag aj Màkka goo xam ne nangu nañ ko. Moo tax boo demee ca Alxuraan suñu boroom wax na fa dayo boobu ba nga xam ne kenn nattablewul aj Màkka doole ji mu am. Léegi nag jihaad doog a ñëw. Jihaad wax naa leen léegi ne la waa Badar ya fas ya nu waroon seen fuuriti gémmiñu fas ya moo gën a kawe wàlliyu fa seen borom. Kon ku ne xam na yoolu maanaam jihaad. Suñu borom dafa wax ne wala taxsibanna lazina xutulu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaahum, ba aaya ba jeex. Nga xam ne da ngay dégg ca muy wax ne wa yastabsiruuna billazi lam yalqahu bihi min xalfihim allaa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun, di wax doole ñi nga xamante ne nii dañoo xeex ci yoonu Yàlla. Nga xam ne kon xaj moom doole ja mu am kenn mënta xam dayo bi. Ba ca yastabsiruuna bi ni'matin minallahi wa fadlin wa anna Allaha laa yudii'u ajral mu'minina. Sëriñ Tuubaa dayo boobu la jox cant gi. Kon cant gi mooy li nga xam ne moo féete kaw lépp lu doomu aadama di def ci kaw suuf. Cant googu nag la Sëriñ Tuubaa digle ci ni nga xam ne noonu la ko Yàlla suñu borom diglee woon, yonent ya digal leen ko ngir ñuy sant, ndax suñu borom nee na ku santul kat dangaa weddi, te képp koo xam ne weddi na la nga xam ne moo di ak payooram ëllëg yoomal xiyam wala yaxonsu billah. Képp koo xam ne yaa ngi sant nag, suñu borom ne ku sant dan lay dolli, ndax la in sakartum la azidannakum jaa tax. Kon ginnaaw ku sant nu dolli la, kon doomu aadama bi war naa yittewoo ak cant fu mu toll saa su nekk. Moo tax wal yum ni mooy ndollin la fil ajri wal yum ni. Kon damay daal di ñëw ci yool bi nag, mooy ndollin li, ndax la in sakartum la azidannakum, ndollin loola kawe ga mu kawe day tax da ngay xam ne kon yool bi lu muy bari bari ndollin li moo ko gën a bari. Ndax ndollin loolu kat suñu borom dafa wax ne anna wa'dallaahi haqqun, man Yàlla kat la ma diglanteeg yéen bu ngeen ko defee ba noppi, ba ma defal leen la ma leen defal ba noppi, danaa leen ci dollil ak ndollin. Te Yàlla kat bu leen dollil lam lay dolli day gën a bari, ndax inna allazina yatluna kitaaballahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa xalaaniyatan yarjuna tijaratan lam tabura liyuwaffihum ujuruhum wa yaziduhum min fadlihi innahu xafurun shakur. Loola moo tax ngay xam ne kon ndollin la kat daa gën a bari. Moo tax Baye Moussa Ka ne te ak cant war nab jaam, te Yàlla ne faskuru, te santay waral ndolleen na ngeen mel ni ñuy gëroo. Ku muñ sant am kat lool suñuy nawle amti ko. Kon la in sakkartum la azidannakum day daal di tàbbi. Wa fi kulli rasaat doogu ñëw ak jëpp jëf ju baax joo xam ne suñu borom nangu na ko. Kon wa fi kulli rasaat moom daa daal di tënk mbooleem jëfi doomu aadama joo xam ne ñu ngi koy jëf muy jëf ju baax rek, wa fi kulli rasaat tàbbi na ci biir. Kon loolu moo tax ngay xam dayo bi nga xamante ne nii Serigne Touba jox na ko bis bi nga xamante ne nii mooy cant gi. Ndax Serigne Touba dafa bëgg jaam bi lépp lu muy def Mu jiital ci ak cant Yàlla subhaanahu wa taala. Kon loolu ci la ñuy mën a xamee cant gi nga xamante ne moom la sëriñ bi woote nag. Ana ki nga xamante ne nii bëgg na cee tàbbi, ana naka la ci war a tàbbee, ak cant googu itam dayo bi nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala jox na ko cant googu. Ba tey su Sëriñ Tuubaa dafa wax ne bis bi nga xam ne moo di 18 fan ci weeru safar, bu dellusee lu ci waay mën na ma ko ci defal, la dale ci ginaar ba ci géléem. Waaye sëriñ bi loola moo ñu dimbali kon ñu xam ne ndekete cant gi bernde da caa bokk, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne dalal lazi xat zanna ni xasiira xayrul lazi muyassirul xasiira. Sëriñ Tuubaa nee na li ma tax a dem ci géej gi, xam ngeen mooy lan? Mooy damaa nooyali woon lu jafe, damaa yombali ji woon lu jafe, wala damaa nooyali woon lu dëgër bokk. Mooy loo xamante ne nii dafa dëgëroon, bi ma jógee ci géej gi loolu suñu borom yombalal na leen ko. Dafa am na feneen fu mu wax ne dalal lazi xat zanna nii fii xurbati, wax ne xayru asirin xaaidin li turbati. Nee na ki gën a sànku, ki gën a sànku mooy ki nga xam ne jàpp na ne tubaab yi dañ maa jàpp di ma yóbbu. Mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp ne tubaab yi ñoo jàppoon Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyloo. Sama classe gi loole la ñuy wax. Ndekete Sëriñ Tuubaa kat moom moo jël tubaab yi jëfandikoo leen ñuy jumtukaay boo xam ne ci la jaare ngir liggéey Yonent bi salaay salaam, ngir ñun ñu texe suñu texe gu tedd gi nga xamante ne nii moom la ñu sëriñ bi defal. Moo tax suñu borom wax ne dee leen xéewloo sama xéewal yi te di ma sant. Léegi suñu borom bu waxee ne dee leen xéewloo ci sama xéewal te di ma sant, fekk santoo leen nag man Yàlla seen borom, na ngeen xam ne da ngeen a weddi. Te fekk nekkoo leen àgg ci dayob cant gu wér, na ngeen xam ne doonagoo leen ab jaamub Yàlla. Te Yàlla nee na kat li ma leen di defal li muy bari bari, lu néew ci yéen ñooy ay santkat. Te Iblis kat looloo taxoon mu wax ne Yàlla suñu borom danaa fexe ba ñu néew sa jaami ñoo lay sant. Te loolu dafa mel ni Iblis dafa mel ni naroon naa wax dëgg bu Serigne Touba ñëwutoon. Waaye bisu màggal Touba lañ cay sant dana wecci la ñuy sant ci at mi ba at ma dellusiwaat. Moo tax Iblis moom màggal gi moom arrangé wu ko. Moo tax mu ne wala tajidu aksaruhum saakirina, danaa fexe ba yow sa jaam ñi ñu néew ñoo lay sant. Moo tax Yàlla suñu borom ne wax bu duuhu waskuru lahu, dee leen ma jaamu te di ma sant. Nga xam ne dafa tàqale jaamu gi ak sant gi. Te moonte jaamu Yàlla ci biir sant lay tàbbi, waaye dafa génnewaat cant gi. Mooy dee leen ma jaamu te di ma sant, mooy wax bu duuhu waskuru lahu. Loolu mooy li suñu borom di wax ci Alxuraan ne tanazzalul malaayikatu wa ruuhu fiha. Bu nee malaayikatu kat, Jibril ci malaaka yi la bokk, waaye day jëlaat Jibril génnewaat ko wa ruuhu fiha. Mooy boobu day wane dayob Seydina Jibril. Kon suñu borom buy wane dayob cant day wax ne wax bu duuhu jaamu leen ma, ñu ne waaw kon kay cant ci la bokk, mu ne waaye waskuru lahu, na ngeen may sant. Kon dafa mel ne daa génne sant gi ci biir jaamu gi, te cant ca jaamoo ngi ci biir loolu ba tey. Mu teg ca wa ilayhi turjaxuuna ci suratul Ankabut.
بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي.
Cey Sëriñ Tuuba.